Waaw, salaamaaleykum waa Sénégal, mais salaamaaleykum waa monde entier. Maa ngi nuyu kenn ku si nekk sa tur ak sa sant, di jiital si nuyoo bi nag sunu kilifa yi ak sunu mag yëpp, surtout njabootu Doudou Ndiaye Coumba Rose, li ko dalee ci taw bi ba ci kii gën a ndaw. Tey nag man Birame Ndiaye Rose dama ñëwoon rek pour wax kàddu gu ndaw jëmale ko ci DJ Sidath. Nag dañu gis interview boo def tudd sunu papa, wax ci wax boo xam ni amul ku mu naqarewul ci njabootu Doudou Ndiaye Coumba Rose. Ma ni Sidath, man Birame Ndiaye Rose di doom ci Alaaji Doudou Ndiaye Rose, dinaa la tontu, mais dinaa la tontu par respect, parce que sunu papa ku ko xam-xamoon ko ci yar ak teggin, te ñun ci loolu la ñu yar, duñu wax lu ñaaw et duñu def lu di la wax ni Sidath, sam papa de lu mu dee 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 am na lu mu def ci àdduna, am lu mu def ci bitim réew, def ko ci Sénégal ba tax mu mérito lu bari. Ki ko tuddee Grand Théâtre nag du yow, du sa mbokk, du ku takk sa mbokk, du ku la xam. Na bu doon yow rek la, maa ku takk ci sa mbokk, maa koo xam ne sa mbokk la, du mus a jël Grand Théâtre di ko tuddee Doudou Ndiaye Coumba Rose. Mais ki tuddee Doudou Ndiaye Coumba Rose mooy koo xam ne son excellence le président Macky Sall, Yàlla moo ko teg ci bopp réew mi, muy nit ku baax, ku am vision, kuy def lu baax, kuy wax lu baax, kuy liggéey te boolewul dara ak wax. Kooku mooy monsieur Macky Sall, président de la République du Sénégal. Famille Doudou Ndiaye Rose yëpp amal ko njukkal. Président Macky Sall nag, Sénégal amal ko njukkal, Europe amal ko njukkal, àdduna amal ko njukkal ci lu baax li nga xam ne biñ ko tegee ci Sénégal ba léegi ci lu rafet rek la nekk di ko def. Daa bàyyeeg nit ñi wax ji te nekk di liggéey. Ku xool réew mi fi mu toll, ku xool fi mu bëgg yóbbu Sénégal, xam ni kooku am na vision. Vision am nag moo ko may mu jël Grand Théâtre tuddee ko Doudou Ndiaye Coumba Rose, parce que boo dul génn doo xam fu dëgg neexee, boo dul génn doo xam fu dëkk neexul neexee. Dama yaakaar si da ngaa génnul nag moo tax xamuloo lu Doudou Ndiaye Rose def ci Sénégal. Mais président Macky Sall xam na li Doudou Ndiaye Rose def ci àdduna bi, monde entier, fi mu yóbbu sabar ak li mu def ci sabar ak li tax ku tax ñu xam sabar muy Doudou Ndiaye Coumba Rose. Moo tax mu génnee àdduna mu jël lu mel ni Grand Théâtre tuddee ko Doudou Ndiaye Coumba. Nag yaakaar naa ne yow bu fekkee xamuloo Doudou Ndiaye Rose, Youssou Ndour, le ministre Youssou Ndour, ministre bi nga xam nekkoon na fi ministre de la culture, moom xam na kan mooy Doudou Ndiaye Rose. Ndax Doudou Ndiaye Rose am na lu bëri lu marqué ci carrière Youssou Ndour. Doonoon baayam, Youssou Ndour jëloon ko def ko baay, respecté ko ba barki Demba Ndiaye bi mu génnee àdduna mu taxaw ci taxawaay bu rafet. Kon Youssou Ndour xam na kan mooy Doudou Ndiaye Rose. Waaye yow boo bëggee lu la neex, waaye danga koy wuti ci keneen, mais bu ko jaarale ci Doudou Ndiaye Rose. Ndax Doudou Ndiaye Rose Sidath mérito na sax lu ëpp Grand Théâtre, te fi mu yóbbu aar kenn yóbbu ko fa, li mu def ci aar bi kenn defagu ko. Ku tax ñu xam sabar du kenn ku dul Doudou Ndiaye Rose. Kon nag buñ ko tuddee Grand Théâtre Sidath, loolu da la war a neex te xam ne nim ñu juree noonu la la juree. Te incha allahu rabbi ñu ngi waaj nag inauguration Grand Théâtre ak le ministre Youssou Ndour ci lay bokk. Nag Doudou Ndiaye Rose waajuram la, ak tous les artistes yu nekk fii ci Sénégal, ak kan son excellence le président Macky Sall fas yéene def 500 batteurs dem buntu palais bàkk son excellence, delloo ko njukkal ci njukkal gi mu delloo suñu waajur, ànd ak moom ak 500 batteurs yi doxee palais ba Grand Théâtre ngénte ko. Presse bi yëpp ñëw, àdduna yëpp ñëw, Europe ñëpp ñëw, képp ku mës a joué Abdou Ndiaye Coumba Rose di nga ñëw ci loolu nga xam ne ñu ngi koy waajal, muy inauguration wu Grand Théâtre bi nga xam moom lañ tuddee Alaaji Doudou Ndiaye Coumba Rose. Waaye Sidath, jéemal mel ni DJ Boubs, ubbiloo moomal sa bopp, war nga mel ni Pape Cheikh Diallo, fexe ba réew mi nawloo la. Loolu mooy dëgg. Mais li nga def ni ñun rafetlu wuñu ko dara, te ñun suñu papa li ñu ko tuddee, yow boo ci kontaanul ñun bëgg nañ ci, te Sénégal bëgg nañ ci, rawatina àdduna bi yëpp. Kon nag Sidath ba pare nag Doudou Ndiaye Rose doonoon koo xam ni Yaakaar naa ni ñi koy manque de respect ci réew mi du benn kër géwél, ay ñi si bokkul rek ñooy manque respect Doudou Ndiaye Rose. Boo xamul Doudou Ndiaye Rose, kër géwél yépp xam nañu kan mooy Doudou Ndiaye Rose. Fuñ ko mës a fekk bu ñëwee wàcc, ñëppay jóg taxaw di ko jox ñaari loxo, mel ni kuy nuyu le président de la République. Nag cër la bu ko Yàlla defal. Kon bu ko tuddee Grand Théâtre, li waroon mooy Youssou Ndour de waroon nañ ko am lu ñu ko mën a tuddee comme li ñu tuddee Doudou Ndiaye Rose. Ndax Doudou Ndiaye Rose mérito na Grand Théâtre, waaye Youssou Ndour de mérito woon na ñu tuddee ko leneen. Waaye jël loo xam ne xas nañ ko tuddee Doudou Ndiaye Rose bay waaj a def inauguration bu rëy, tableau baa nga affiché, bind nañ ko ba pare, son excellence joxe na dogal bi, yow nga taxaw wax wax bu ñaaw bii ba njabootu Doudou Ndiaye Rose, sët, mag, ndaw, dëkkandoo, xarit, ku nekk si àdduna bi rek mer. Ñun nag du ñu wax lu ñaaw nag, yarewuñ ñu ko suñu papa, yarewuñ la ko, mais mere nañ la lool nag. Sidaat Sénégal, àdduna bi xam nañ kan mooy Doudou Ndiaye Rose de. Doudou Ndiaye Rose mooy son excellence de tous les griots du Sénégal ak du monde entier. Kër géwël boo dugg, Doudou Ndiaye Rose jël na doomu géwël ba yóbbu bitim réew. Kenn ku ne yaa ngi Europe di daan sa doole, te gannaaw Yàlla Doudou Ndiaye Rose la. Te man Birame Ndiaye, bi ma juddoo ba léegi, man mosuma gis benn kër géwël bu am programme nee nañu woo waa kër Doudou Ndiaye Rose. Te Doudou Ndiaye Rose bi muy dund, lu mu mës am bokk na ko kër géwël yépp. Moom rek mooy géwël bi ñu daan woo di ko laaj ay 500 batteurs, di ko laaj ay 100 batteurs, di ko laaj ay 200 batteurs. Amu ko, amul njaboot gu mel noonu, mais ci kër géwël yépp lay wër. Nawle bu ne, kenn ku ne mu jël doomam boole ko ci. Kon kooku yàgg naa def ci Sénégal, liggéey fi loo xam ne nag bu son excellence le président Macky Sall demee ba tuddee ko Grand Théâtre, def na li war, ñu koy wax merci. Te bu la neexee day am.